Dina am kersa lool.
Lu tax?
Waaye nag loolu yëpp du ma ko ci yedd, ndax yaakaar a taxoon. Diomaye Faye ak Sonko ñu mën a tas yaakaar lañ.
Déet waay, Abdou.
Ñi leen yaakaaroon a bari. Maanaam wax ma jan yaakaar lañ tasul rek ci réew mi. Amul benn yaakaar, yaakaaru Lat Diop rek lañ tasul ak Aline Sall ak Mansour Faye, ndax ñoom ñëpp yaakaaroon nañ bu Diomaye ñëwee mu tëj leen. Ñoom seen yaakaar tasul. Ñoom ñëpp moom seen yaakaar defoon nañ ko ni Sonko bu ñëwee kaso ba la ñuy yóbbu. Ak Farba Ngom.
Ak Farba.
Ñooñu rek la seen yaakaar tasul ci gouvernement bi, ndax biñ ñëwee kenn ku ne li nga yaakaaroon am na, mooy kii moom bu ñëwee daf may ndax wax na ko. Waaye mbooleem keneen ku yaakaaroon sa yaakaar dafa tas. Waa RTS nag ñoo jël seen wàll, waaye waa RTS kat nañ ko dégg, Fatima.
Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang.
Fayal fayal.
Bugguma dugg ci ay jugement de valeur, mais bu ngeen demee article bi Seneweb bindoon ci moom ba muy dawal oto ba te mbëkk corniche ba. Waaw, ku mel noonu ndax war nañ ko dénk teg ngunu ginaar? Koo xam ne bu naaj bi tàngee xamul nu muy mel, bu kër gi seddee xamul nu muy mel, nga jël ko jël ne RTS, nga ne ko yow laa ko dénk. Dañ naan ñaari bureau, Pape Alé mën na am sax 10 bureau. Bu naaj bi tàngee mën na créer waat bureau, bu kër gi seddee mën na tëj bureau ba. Wax ju yegg nag dafa ko moom. RTS ma ne lii nii ñu koy defee nii du solution. Xam nga lan mooy solution? Àndandoo dajaloo ñoom Bañ a liggéey.
Fayal. Maanaam ñu bank seen yoxo.
Waaw, interpellé président Diomaye.
Mais da nga fàtte ni télévision la, télévision d'état la. Da nga fàtte ni télévision la boo xamante ne
Waaw, même bu dee ña fay liggéey nag.
Mais am nañ droit de grève.
Ah, mais télévision la boo xamante ne dafay joxe les informations yu jóge ci suñu gouvernant Donc.
Mais et alors? Joxe information daa tax yow say privilège li nga am muy say acquis nga am ko, xeex ko ba am ko. Benn waay boo xam ne fële lañ ko fore ca àll ba rek indi ko, mu jiite la. Pape Alé amul benn caractère directeur général mooy lan? Waa léegi yow mën nga ma wax ban école ci Sénégal, école de formation moo jox Pape Alé diplôme journaliste? Est-ce que xam nga ko?
Ah, Pape Alé nag journaliste.
Li ngay wax waxuma ko de.
Ñun de bëgg na ISEC la.
Man li ma la laaj, c'est très simple. Dama ne la Pape Alé ban école moo yëkkati diplôme ne Pape Alé yéen sa diplôme a ngi nii?
Xam nga, dans la généralité nag, y a des journalistes yoo xamante ni amuñu benn yoon foo xam ne dugg nañ fa am licence wala master.
Waaye nag directeur général dama li xam nga wax la loolu.
Mais ils sont formés dans le tas, ils sont formés dans le tas, te code de la presse may na leen ñu tuddee leen ay journalistes.
Xam nga yow, waaw, mën na nekk journaliste.
Waaw.
Waaye dama directeur général moo tax ma wax la loolu. Dama ne la ban école la ko jox diplôme. Ba pare directeur général ba amul diplôme foo gis? Du benn du benn du sagaru ay diplôme bac yi ngay am nekk directeur général de. Maa ngi nuyu honorable Maguette Sène. Maguette Sène.
Bu Crous.
Maguette Sène bi ne bu jiite woon course tam nekk maire Malicounda.
Waaw.
Maguette jox nañ ko poste mu dirige ay milliards teg ko fa dem jàngiwaat pour bëgg a nekk directeur général.
Ça c'est vrai.
Mu ngi may dégg.
Ça c'est vrai.
Ne ko fu bàyyi man jiite diriger ay milliards teg ko fa ba dañ doon wax naan kii sax wérul, dafa dof. Nan ngay am jiite lu toll nii pare bàyyi ko fi ne yow da ngay dem pour jàngiwaat, pour am yenn diplôme pour mën a nekk directeur général. Directeur yi Pastef yi nag kenn xamul fu ñu leen fore moom, boo ko commencé kaw ba ci suuf. Waaye ku mën a nommer ñoom kiwin bii sax, ñoom ay Fadilou Keita, ay CDC ngay nommer ay kilifa, ay nit dof nga xam ne France gii tànkam xalaatu ko faa teg.
Kan?
Nit dof mi.
Lu tax?
Ah, laaj ko, laaj leen ko.
Nit dox lu naan narta dem France.
Ah, doog ko laaj.
Ah, doo ñu jox info.
De loolu da ngeen koy laaj rek, dinaa ci ñëw. Waaye dama ne ku mën a nommer genre directeur yu mel noonu, genre directeur yu mel noonu nga mën leen a dajale nommer leen RTS, lu ñu am dañuy jël. Nañ waxante dëgg. Maintenant nag man tollatuma sax ci kii, man solution rek laa joxe. Lii fi Diomaye ak Sonko teg daal comme doy 2029 a ngi soriwul. N'est-ce pas? Ñu ngi ci lan? Ñu ngi dugg 2026 gannaaw su Kon wax ji jeex na.
dugg na kay.
Suñu ci eggee, ku ci nekk nag am nga droit jël carte bu la neex sànni. Bu dee li leen Diomaye ak Sonko ñamal doy na leen. Sonko moom mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Ñoom ñaar même bu ñu séddoo woon, ku ne yor carte boppam sax, xam leen wenn carte bi benn la.
Force.
Bu leen doyee ngeen dolli leen, bu leen doyul ngeen seeti pexe. Parce que dëkk bi nag gisuma fu dox, gisuma fu dox. Ñëpp a ngi jooy, ñëpp a ngi am ay problème, ñëpp a ngi am. Man daal ci gàttal généralement.
Ah, mais am na côté yuy dox.
Fan la?
Dëgg yàlla.
Fan la?
Yaa ñu koy wax de.
Ah.
VAR laa jëm ak yow. Wax fi loo xamante ne kenn du la VAR.
Foo jëmee ba?
Yow laa jëm ak yow.
Mais am na ay secteurs yu dox, ñoom nee nañu wàññi nañu.
Léegi waxuma ñoom nee nañu, yow.
Wàññi nañu ceeb.
Léegi yow waxal say wax, nit ñaa ngi lay seetaan. Yow foofu dox.
Wàññi nañ ceeb, ceeb wàññeeku depuis Mathusalem.
Déedéet.
Wàññi nañu.
Samba, may ma rek yow. Waxuma loolu de, da nga ne.
Courant bi wàññi nañ ko.
Déedéet, non, loolu say wax la yow. Parce que Non, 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 yow say wax la.
Ñoom ñoo ko wax.
Dama ne yow, dama ne fenn doxul, nga dem am na fu dox.
Waaw.
Léegi comme sénégalais yaa ngi lay dégg. Léegi yow da ngay wax fi dox.
Mais fi dox mooy fi nga xam essence wàññi nañ ko.
Déedéet, waxuma la yow, li ngay waxuma man, yow maa ngi ci secteur, yow nga nekk ci ay wàññeek yokk. Dama ne la wax ma ban secteur bii mooy dox. Xam nga yow xam nga ne fenn doxul. Maanaam réew mi lii yi ngay def nii moo yàq réew mi de. Dañuy gis lu leer nañ ñi ñu war a taxaw xeex ko wala wax ko, dénoncer ko, mais dañuy nekk di rafet rafet, di naay naay sal. Diomaye ak Sonko fépp lañ paralysé, secteur yépp la. RTS dañoo baax di jooy rek, mais secteur yépp la. Ku am njiit lu mel ne Pape Alé Niang nag waroon na ci mbedd yi di jooy. Loolu la mérito. Pape Alé yii muy def rek la mérito quand même. Fale wuñ ko compétence, fale wuñ ko dara. Dañ koo neexal.
Donc da nga jàpp ne yii yëpp ay erreur de casting la daal.
Du erreur casting ba ca kañ fal la commencé.
Casting baa baaxul ca ñañu fal directeur général.
Xam nga garab, reen yi mooy téye garab bi.
D'accord.
Ñun bi ñu suuxat garab bi di samp président Diomaye di ko suuxat. Foofu yàqu. Maanaam tey boo jëloon fondement, nga jël brique bi rek teg nii ci kaw tabax immeuble. Yow xamal ne à tout moment immeuble mën na daan, parce que yow brique bi suul demul profondeur, ci kaw rek nga ko teg. Sampoo poto, sampoo dara, da ngaa yàkkamti rek bëgg foo fanaan, yàkkamti ne Macky Sall nag doy na. Waaye ma ñëw ci syndicaliste yi, xam nga lu leen dal, dañ doon jouer par perte. Muy bu jàngalekat yi, dégg naa ci ba démb, dégg naa ñu yëngu. Ñu ngi yëglu, muy jàngalekat yi, muy santé, tous les syndicats yi fi ne woon. Xam nga ban jeu lañ doon jouer par perte? Macky Sall da leen a yokkal seeni salaire, yokk privilège yi, ne leen 2024 li ci des nañ ko mottali. Xam nga lu ñu waxoon? Ñu ne non, 2024 bu amaatee troisième mandat du ñu yokkal, wala 2024 ki fi toog bu fi toogee dañ naan yokkal nañ ñu ba pare. Ne léegi kuy ñëw bees.
Ci seen intérêt doon daw.
Waa kiy ñëw bees suñu signé ak moom jàppale ko, moom bu ñëwee dina def plus que li Macky Sall def. Dañ doon pari foot.
Yee fay ñu nguuy nguy ñu ñuuy li.
Xam nga dañ doon pari foot.
Ñuuy leen.
Ba ci agent yi ci mairie yi dañ doon pari foot. Maanaam genre pari foot la, mooy naa teg comme li misé naa gagné. Macky Sall yokkal na ma 160 000 ñenn ñi, ñenn ñi 200 000, ñenn ñi 50 000, 50 000 sax amu ci, ñenn ñi 125 000. Booleeg ne leen déwén, étape par étape la woon, étape bu mu toll yokkal leen, boole ne leen déwén dinaa yokkaat. Ñu ne non non, kii déwén buñ ko même bu faloo sax est-ce que dina yokk, est-ce que yooyu lañ tolloon. Ñu ne Sonko mii nag ñëw na, xam nga Sonko daa neex làmmiñ te daa rëy làmmiñ, ne leen nag courant bi, kii bi, pétrole bi, gaz bi, zircon bi, nangam.
Ay intellectuel lañu de, bu fàtte de.
Intellectuel la gën a neex a nax, parce que ci bind rek nga koy nax, bind yow bindal rek. Xam nga tubaab dañuy bind la xam.
Pape Alé Niang bi
Ci bind yooyu lañ lay nax. Tubaab boo bindee signé d'accord na, mais Sonko ak Diomaye bind signé génnaat ca, faale wuñ sax loolu.
Journalistes yi ñoo war a éveiller, journalistes yi ñoo war a.
Mais yéen sax seen wàll yéen ngi koy jël, yéen moom Yàlla war na leen ne far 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 farloo ci lu bon baaxul. Presse bi la ko Yàlla njëkk a ñun. Loolu yéen la ko Yàlla njëkk a wan. Mais dama ne ñoom syndicalistes yi ci laay ñëw d'abord. Ñoom jeu boobu lañ doon def di ko tenter di jouer far perte. Ñoom perte bi ñu perte sax dafa ñaaw, maanaam perte bu ñaaw la.
Perte 10 perte la.
C'est-à-dire que xam nga yow di nga jouer pari foot sax, premier match gagné, deuxième, deuxième, dem ba fin benn match ñu ne moo la yàqal. Ñii premier match bi lañ perte. Premier match bi lañ perte parce que Sonko déclaration daawam bi la ne leen ne lii Macky Sall yokkoon affaire politique la woon. Agent mairie yi ñooñu la ko njëkk a wax ne leen Macky Sall yokk yi mu defoon yëfi politique la woon. Te ba pare tegal leen ci arrogance ne ñun kenn duñu xoj, kenn duñu chantage. Léegi nag mënatuñ ci dara. Léegi xam nga nu ñu war a def? Muñ bu 2029 bu leen Jomaay Sonko jigee ñu dolli. Bu fekkente nag jiguñu leen, ñu xool ku mat ñu jox ko réew mi. Réew mi nag moom li ma mën a garanti 2029, képp ku sénégalais yi fal di nga toog far force.
Su ah loolu Amul.
Amul. Dama lay wax rek, li may wax, wax ji dafa xóot. Amul ay pexe, amul ay mathématique, amul yëf, amul jëf ju waay mën a def ba ku sénégalais sànni seen carte doo toog ci réew mi. Jëruti pexe, jërutul nas fal ay préfet yóbbu affecté ay préfet day déglu ma rek, affecté ay préfet, affecté ay magistrat, lu leen lu waay neex na ko def. Waaye képp bis bu rajo yi compté, ñun dinañ xam ko ëppale. Boobaa ku koo xam ne faluñu la di nga tàllal génn ca bitti. Boobaa nag of nag dina am liggéey bu soobee.
Résultat Guinée yi génnagul ba tey de, ah.
Merci beaucoup Alaaji Son, maanaam Alaaji Samba sax, Alaaji Abdou Nguer, merci beaucoup. Waxi journaliste yi dama la ciy bëgg a génne ndax yow ni nga ñu eenee sax Yàlla du ko kii. Ñëwal, ñëwal, jëlal sa wàll. Démb gars yi buntu RTS la ñu mujj taxaw, force de l'ordre yi fekk leen fa, tasaare leen, syndicat RTS yi.
Déjà di leen nuyu.